Sama yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi laa nuyu di la ziar sama nen tuuti te di bëggee sa teewaay bu wér a wér a wér a wér.
Maa ngi lay masa coono fii nga toog, naaj bi tàng na de.
Waaw, dëgg la, daan doole rek, daan doole rek, doon faatu faatu rek tey moodu moodu.
Dëgg la, dëgg la, nee na jàmbaar ca waar wa.
Waaw, jàmbaar ca waar wa, loolu mooy lu wér, moo nu fi indi itam, wax dëgg Yàlla.
Sénégalaise nga?
Waa, Sénégalais pire, dëkk Ndar.
Ah, Ndar Ndar nga quoi.
Ndar Ndar la nu. Ñu nga dëkk fa Ndar neexee. Diggante sanc ba ak gox mbaaj. Fa lan dëkk.
Dëgg la, ma lay laaj ban yëg-yëg nga am ci Sénégal football bi mu war a football tey digganteem ak Égypte, ma lay laaj noo ko préparé.
Wax dëgg Yàlla, préparé nan ko préparé bu neex te di julli di jàpp tey ñaan Yàlla, jël sunu kurus ak sunu kol di ñaan Yàlla rek, Yàlla may nu ndam gi te mu gën ci ñun. Lépp lu gën ci ñun rek, Yàlla na ko Yàlla def, te lii Yàlla na gën ci ñun. Yàlla nañ ko Yàlla jox. Kontaan lool nag, bég lool, xol bu sedd guy. Waaw, loolu daal lañ ko préparé te di ñaan Yàlla bu sa kanamee ngeen egsi fii nu féete victoire bi.
Incha Allah.
Xam naa ne tey jii daan wàcc fii ba muy zéro.
Incha Allah, bu neexee Yàlla, bu neexee Yàlla.
Xam naa ne sama déguisement bi may door, bëgg naa ngeen teewa ka.
Incha Allah, bu neexee Yàlla, loolu duñ ko wute.
Incha Allah.
Ñu ngi ci biir, incha Allah.
Aywa, aywa.
Yàlla dogalaat ñu daje fi ci kanam bu neexee Yàlla. Jërëjëf. Bi ah, ñoom Daouda.
Gaynde ndam li, ndam li la nu bëgg. Gaynde coupe bi, coupe bi la jëlee la.
Salaamaaleykum, na nga def?
Salaam, macha Allah, alhamdulilah.
Dégg nga wolof?
Man tuuti.
Waaw, même boo mënul wax wolof tamit nga wax naar rek. Ma lay laaj ban yëg-yëg nga am ci Sénégal mi war a jouer tey final ak Égypte, ak nan nga préparé match bi tey?
Man damay supporter Sénégal. Vive Sénégal. Man dama bëgg dem Sénégal, mais man Mauritanien, dama bëgg Sénégal. Mais vive Sénégal. Sadio Mané.
Sénégal tey, Sadio Mané ñaata but lay dugal tey?
5, 5.
5.
5, incha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Loolu neex na.
Ñun ñii di yéene suñu gaynde, ñun ñii di coupe bi la ñu soxla, yeete.
Lu tax du ma def nii? Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Ñu ngi lay béggee di la masa coono.
Ñu ngi lay ziar bu baax, macha Allah.
Ñu lay laaj ban yëgee nga am ci match Sénégal bi war a dox digganteem ak ki nga xamante ni mooy Égypte tey di finale Coupe d'Afrique des Nations war a xew ca Cameroun. May laaj noo préparé match bi.
Ah, ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziar waa dëkk bi yëpp, parce que tey fi tey dañ naan match bi dëgg la, Sénégal football na, bëri woon na ay équipe yi nga xam te ne tey fi tey ñu ngi woon ci CAN bi di football, mais alhamdulilah, Yàlla suturaal nañu ba ñu dem ci final bi. Di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne rek moom mooy maye ndam, Yàlla may ñu ne ci kaw Égypte, incha Allahu rabbi, ñu feete ka fii incha Allah ci biir Mauritanie, feete ko ci àdduna bi yëpp ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Ñu ci daal ñaan Yàlla jàmm am ci daal, incha Allah daal.
Ah, ma la laaj sa xalaat tey, ñaata nga bëgg Sénégal tey dóor ko Égypte?
Non, incha Allah lu mu ko dóor doyul, lu mu ko dóor doyul, mais incha Allah Yàlla na Yàlla baax na, incha Allah.
Alhamdulilah.
Moom Yàlla baax na, mais Yàlla baax na.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Amiin, Yàlla dégg ñaan yëpp te nangu ko. Mbokk yi, ñaa yenn kàddu nga ciy sànni?
Waaw, moom comme ni mu wax rek, ñëpp ay Sénégal, ñëpp ñoo bokk. Mauritanie ak Sénégal benn la, kenn mënu ko xar ñaar. Kon lu war mooy jàmm. Fekk ñoo gagné, ñoo ko fekk si jàmm ñëpp, bañ def benn violence. Dëkk jàmm la nekk aussi, maam benn la, waaye dëkk jàmm la aussi. Waaw, bu ñu ko gagné tamit, ñu ko fekk si jàmm rek, bañ am benn violence. Xam ñu ñaan Yàlla suñu équipe gagné. Te man jàpp naa tam Mauritanie tam Sénégal la àndal. Waaw, ndax ñëpp benn lañ daal. Waaw, yal na Yàlla def jàmm, def xéwal, def tawféex. Yéen it, dëgg Yàlla, yal na Yàlla def leen jàmm. Li ngeen liggéey, yal na yokkute. Àdduna bu yokkute amee, yëpp am. Waaw, dëgg Yàlla, xeebu leen ñu benn yoon. Loolu nag ngeen tëb dem feneen, waaye xeebu leen. Yéen, yal na Yàlla leeral seen lépp si kàttanu Yàlla, mbaax doon leen bu sa salaam. Waaw, ñoo ngi wax Sénégal si kanam. Jaajëf, thank you, ah, jaajëf.
Ok, jërëjëf. Ah, Ahmed, jëlal ma yaay Fall bii ni mu def. Ah, kii de kenn du ko, kenn du laaj ndax préparé na match bi ba pare. Bi li jëngan dem, j'aime mon pays. Ah, maa la bëgg yow.
Maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay delloo ziar di la delloo sa wàccuwaay.
Di la laaj ban yëg-yëg nga am ci Sénégal mi war a finalu tey digganteem ak Égypte ca Cameroun. May laaj noo préparé match final tey bi.
Waaw, mais sant Yàlla rek. Di ñaan Yàlla mi dara tëwul nga xamante ni mooy maye ndam, yàlla na nu Yàlla may ndam bu sedd guy. Tamit di ñaan Yàlla nu fubal ko si jàmm ak salaam. Mu bañ am benn riir, bañ am benn yàqu-yàqu. Jàmm rek la ñuy wut te moom la ñuy sàkku te moom la ñuy ñaan aussi. Di ñaan Yàlla may nu ndam, ndam bu sedd guy. Voilà.
Sa xalaat, Égypte tey ñaata la ko Sénégal war a mën a dóor?
Non, ça dépend rek moom match bi moom ça dépend rek ku jëkk yeewu sa morom rek rey sa morom. En tout cas daal ñaar moom dinaa la xamal. Ku si score bi moom li ñu ko yaakaar du ko nekkee noonu, ay 4-0 yooyu du ko nekkee, maximum ay 2-1 lay nekk wala 3-1, waaw, incha Allah.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, merci beaucoup yéen tamit ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Maa ngi leen di gërëm di leen di sant bu baax. Mais bugg naa tey ma jël ndam bi te xam naa ni moom Égypte moom mos naa ko faral, du tey du démb du léegi encore, yàgg naa di faral Égypte. Man mi Yargitul Haruna Biret wala.
Salaamaaleykum sama waa ji, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam sëñ bi, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér.
Ma lay laaj match Sénégal tey digganteem ak Égypte, noo ko waajee?
Waaw, xanaa di si kontaan rek ndaxte victoire moom ñëpp a ko bëgg. Di ñaan Yàlla it Sénégal jël ndam li.
Alhamdulilah. Tey ñaata nga am yaakaar ni Sénégal war na ko mën a door Égypte?
Ah, incha Allahu am naa yaakaar ne door ko 2-0.
2-0.
Si lu wér, incha Allah.
Ah, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Ah, sëñ bi, yow it nga sànni kàddu rek.
Waaw, ñoo ngi ziar, ñoo ngi leen di bëggee nag, kontaan nañu quoi. En tout cas ñun moom ñoo ngi, waaw, ñoo ngi dee Sénégal moom. Waaw, ñoo ngi Mauritanie, mais ñoo ngi dee incha Allah match bi moom si kattanu Yàlla moom xoolal 3-1 la, ndax Sénégal moom 3 yi moom du ko bàyyi moom si kattanu Yàlla. Waaw, sama gars yi gis nga leen, gars yi ngi fans club, ñun dem wala fans club bi, ñun dem nan dem wala fans club, gars yi ngi
3-1 yi moom bàyyeegul ko.
Waaw.
Moom lañ koy tëjee.
Kon gars yi ngi
Waaw, gaa ngi de, gis nga leen. Waaw, gis nga leen.
Sénégal daf ko war a jël, Sénégal coupe bi Sénégal moo
Sénégal mu jaar ci Mauritanie.
Sénégal mu jaar.
Inch'Allah coupe bi Dakar lay dem, inch'Allah.
Dakar lay dem, coupe bi Dakar lay dem.
Salaamaaleykum sama gars yi, da leen ziare baax. Ñun ay Mauritaniens lañu, mais depuis Sénégal bu mu fubaree noo ngi supporter Sénégal, noo ngi toog ak ñoom fu nekk te du ndam bi rek la ñu bëgg, parce que Sénégal, Mauritanie, Mali, yooyu yëpp benn la. Coupe bi war nañ ko soxla, nu indi ko si Sénégal, nu dem nu xool coupe bi nu mu mel.
Mu jaar Mauritanie, mu jaar Mauritanie.
Coupe bi xool su demee Sénégal, après mu jàll Mauritanie, loolu moo ñu gën a neex. Voilà, parce que ñu ay supporter Mauritanien lañu, mais léegi supporter Sénégal vrai vrai. Incha Allah, incha Allah, noo ngi ñaan Yàlla bu baax Sénégal jël ko. Waaw, ndam rek incha Allah.
Sénégal ñaata nga foog ne war na mën a door Égypte?
Incha Allah, incha Allah, incha Allah, loolu mënu xamuñu si dara, mais 11-0, 11-0 meilleur score la, mais dañu bëgg lu ñu gën a bëgg Sadio Mané mu dugal si match bi. Voilà, parce que match bi Sadio Mané moom ak Mohamed Salah nooy concours. Loolu gën a bëgg. Football mënuñu wax ñaata la ñuy door, mais l'essentiel rek ndam bi na ñëw. Voilà, alhamdulilah.
Waaw, Mauritanie, yéen dafa am lu ngeen réeree mbir.
Non, tey dina am confiance ci Sénégal. Sénégal suñu dëkk la, dana neex su jëlee coupe bi. Ñun ay Mauritanie la, mais vraiment duñu supporter Sénégal quoi. Te bëgg nañ Sénégal jël coupe bi, bëgg nañ gis kii bi joie bi quoi maanaam.
Waaw, ñun Sénégal leen gëm parce que ñun ay Mauritaniens lañ, waaye Sénégal ñoom ay suñu doom day lañ. Mauritanie, Sénégal benn lañ. Coupe bi incha Allah, man am naa confiance Sénégal mooy jël coupe bi. Waaw, du ay wax.
Yéen dafa am lu ngeen réeree mbir. Gis nga Sénégal ak Mauritanie, benn dëkk bu am ñaari njiit la. Benn dëkk bu am ñaari njiit la. Tubaab yi ñoo ñu séparé rek te mënuñu ko sax, ndax tey bu ñu bëggoon a séparé ci deret mënuñu ko, bu ñu bëggoon a séparé ci meen mënuñu ko, bu ñu bëggoon a séparé ci askan mënuñu ko. Kon Sénégal ak Mauritanie benn dëkk la bu am ñaari njiit. Man noonu laa ko jàppee.
Dakar lay ñëw, incha Allah, ñëw Dakar. Coupe bi Dakar lay jaar ñëw Tawrax Zeyna mu jeex.